Ah.
Salaatu.
Maam Salaatu.
Waaw, ku ko siyaar am nga jaamu 10 at.
Am nga jaamu 10 at.
Waaw, dégg nga. Modou Mbuub. Ku ko siyaar am nga jaamu 30 at. Dégg nga. Sekk Baraay. Ku ko siyaar am nga jaamu 30 at. Kii ma Jaañ Jaay la. Ca fële.
Cambérène.
Déedéet.
Amad Jaañ Daayira.
Armée yi mag yi nam tuddati ci Dakar. Waaw, ca Betuwaar. Ku ko siyaar am nga jaamu 40 at, loo yoon ci tooñ Yàlla jéggal la. Sekk Baraay. Ku ko siyaar am nga jaamu 30 at. Sekk Baraay mu nga nekk Kaolack. Moo daa topp ànd ak gone yi di sànni miskit ak yooyu.
Daan nañu yëmbal.
Waaw. Waaw. Waaw kay.
Laa ilaaha illallaah. Lekk nañu miskit ba tey.
Waaw, dégg nga. Guñ Ngénte.
Guñ.
Ku ko siyaar.
Guñ Ngénte bu Ndakaaru.
Am nga jaamu 20 at. Waaw.
Guñ a ngi Ndakaaru moom.
Waaw.
Mu ngi ci wetu géej ga. Foofu lañ ko rob.
Waaw, Ali Mari Puy. Ca Ca Mbaaw gu ndaw.
Ca Mbaaw. Waaw.
Waaw, ku ko siyaar moom am nga jaamu 40 at. Kii, Mamadou Mor Xuja Kanji. Ku ko siyaar moom am nga jaamu 30 at.
Fan la ne moom?
Waaw.
Mor Xuja Kanji.
Mu nga nekk Ngay, mu nga nekk fii Seex Fay. Seex Fay xam nga ko?
Déedéet.
Booy dem Dakar, ba weesu fii, ba weesu Xombol. Kër yi nga jëkk a jot. Boo ko rëccee tuuti. Ba tali bi jëm Gunjaar.
Waaw.
Foofu la dëkke. Waaw. Ñu wax Mamadou Awa Ndiaye, ku ko siyaar am nga jàmm 60 at. Loo yoon ci tooñ Yàlla jéggal la.
Kooku fan la ne?
Mu ngi nekk ci armée kër gu mag yi. Armée kër gu mag yi. Foofu la ne.
Te boo leen di siyaar looy wax?
Ah?
Boo leen di siyaar.
Ñaanal leen rek, ñaanal leen. Ay Lixlaas.
Fukki Lixlaas ak benn.
Waaw kay.
Comme ni mu waxoon.
Naa ci armée. Di ñëw di séddoo Yàlla fukki xul ak benn. Ren ba déwén te jeexul.
Ndax nee nga ma 40 yi day bari.
Seytaane.
Te seytaane mën naa dugg ci diggante bi. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi groupe WhatsApp soppe Seydina Alassane Salam ak mbokk jullit ñëpp ñuy dégg kàddu yi. Kàddu yooyu ngeen dégg muy kàddu Seydina Alassane Salam, mu ciy leeral ñi nga xam ne Yàlla may na leen ku leen ziar ñu jéggal la, ak ñoo xam ku leen ziar Yàlla su bopp la yoolu jàmm Yàlla. Mu jiital ci maam Salaatullahi, mi ngi nekk armeeru Jàmmalaay Yoof, ci armeer yi nekk ci wetu Seydina Limaamu Laay. Mu ne képp ku ko ziar Yàlla na la bindal yoolu jàmm Yàlla 10 at. Teg ci Sëriñ Moodu Mbuub Xaarixu, mu ne mu ngi nekk ci armeer yooyu itam Jàmmalaay Yoof, ci wax ci ginnaaw ci wetu Seydina Limaamu Laay. Mu ne képp ku ko ziar Yàlla suñu borom dana la bindal yoolu jàmm Yàlla 30 at, mu di 30 ans. Mu teg ci Sekk Baraaya. Sekk Baraaya mi ngi nekk armeeru Léona Niassène ca Kaolack. Mu ne képp koo xam ziar nga ko, suñu borom dana la bindal yoolu jàmm Yàlla 30 at. Mu teg ci sëñ Ahmed Diagne Dahira. Ahmed Diagne Dahira mi ngi nekk armeeru Dakar Soumbédioune, fi jàkkaarloo RFM ci wetu géej gi. Mu ne képp ku ko ziar suñu borom dana la bindal yoolu jàmm Yàlla 40 at, mu di 40 ans. Loo fa yóbbaale woon ci tooñ suñu borom dana la ko jéggal. Mu teg ci ku ñu wax Guñ Ngénte, ñu naan ko Guñ Faal, Guñ Faal ñu naan ko Guñ Ngénte. Mu ne képp koo xam ziar nga ko, suñu borom dana la bindal yoolu jaamu Yàlla 20 at yu suñu borom nangu. Moom it mi ngi nekk Dakar armée Soumbédioune, fi jàkkaarloo RFM ci wetu géej gi, fa lañ ko denc. Mu teg ci ku ñu wax Ali Mari Puy. Ali Mari Puy mu ngi nekk Mbaaw gu ndaw, côté Petit Mbaaw. Mu ne képp koo xam ziar nga ko, suñu borom dana la bindal yoolu jaamu Yàlla 40 at, mu di 40 ans yu suñu borom nangu. Teg ku ñu wax Sëriñ Modou Mbuub, Sëriñ Mor Xuja Kànj. Sëriñ Mor Xuja Kànj mu ne képp koo xam ziar nga ko, suñu borom dana la bindal yoolu jaamu Yàlla 30 at. Mor Xuja Kànj mi ngi nekk Sew Xay, côté Khombole, balaa ngay dugg Khombole, boo jugee Touba balaa ngay dugg Khombole, fi ñuy wax croisement Ngoundiane, boo laajtee dinañ la ko won. Mu ne ku ko ziar di nga am yoolu jaamu Yàlla 30 at ñu suñu borom nangu. Teg ci Sëriñ Moodu Xawa Njaay, mi ngi nekk fii ci Njaareem, armeeru kër gu mag. Mu ne képp ku ko tax ku ko ziare di nga am yoolu jaamu Yàlla 60 at, mu di 60 ans. Bàkkaar boo fa yoroon yóbbaale ko fa, suñu borom dana la ko jéggal. Ñii ñooy ñi nga xam ne moom lañ dégg ci kàddu Sëriñ Assane Salam mu wax.
Kenn nettaliwu ko, ngeen dégg kàddu mu di ko wax. Mu ne képp ku leen ziar su moom dana la may lii ci bërëb yooyu. Incha allahu rabbi dinañ ñëwaat indi ñi nga xamante ne ni dégguñu ko ci làmmiñam, ndax wa ma shahidna illa bima alimna. Ñi nga xam ne dégguñu ko ci làmmiñam waaye dégg nañ ci ñu ko jege woon ak ñu daan taxaw moom, ñu wax ne moo leen wax ni diw mi ko ziar nangam ak nangam ak nangam, danañ ko indiwaat. Waaye lii ñu indi nag mooy ñi nga xam ne ci làmmiñ boobu lañ ko déggee, ñu enregistré ko, ñun ñëpp ñu bokkandoo déggandoo ko, mu jóge ci kàddoom mu wax ko, xam ne amul lenn luñ ci laam-laamee. Ki doon jottali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.